Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, dellu di julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ziar mbooleem sang yi fi teew yëpp, di gërëm mbooleem taalib yi fi teew, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kul murit, mu yàgg fi lool te wér, di ñaan Serigne Abo Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, mu yàgg fi lool te wér. Di bëgg a tàmbali liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, te Serigne Daga Sumbay jiitu ko fii di xalifa Cheikh Muxtaar Bay Keere, mu doon taxawaay bu rafet, ànd ko ak ay mbokk jullitam, ànd ko ak ay rakkam, ànd ko ak mbooleem taalibe yi, ak mbooleem jëwriñ yi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay dëkkaaleem, ak mbooleem mbokki seex yi fi teew yépp, ak njaboot Serigne Touba bi yépp. Serigne bi mu ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Kon bismillah, ñu tàmbali liggéey bi. Liggéey bi nag ki koy ubbi mooy
Serigne Khadim Mbay moom Serigne Ndiaga Awa Mbay, moom la ñuy jox mu tàmbali kàddu yi. Kon sëñ Khadim, bismillah.
Wa inni u'iiduha bik wa dhurriyyataha min ash-shaytaani ar-rajiim. Rabbi a'uudu bika min hamasaati ash-shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Inna alhamda lillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llah fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu la shariika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi daje, mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, Di leen ñaanal mucc ak tawféex ak jàmm ju sax. Di jiital ci nuyoo yi ak ñaan yi ak ziyaar yi ak Seex Muhammadunil Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal maamam, yéene koo liggéeyal lislaam, sunu borom may ko mu sottal ko ci sagom te ànd ko taaliba yi yépp. Di nuyu ak Seex Muhammadul Muxtaar Sëriñ Njaga Astu, al xalifa Seex Muhammadul Muxtaar, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal maamam Cheikh Muxtaar ci dëkkam bi, yéene koo liggéeyal ci taaliba yi, suñ borom may ko ak wér ak kàttan ba man koo def ci sagoom te ànd kook rakkam yi ak doomam yeeg taaliba yi yépp. Di jéggalu bu baax kàddu yi, ndax du lu jaadu ci ñun, ndax kilifa yi fi daje yellul ci ñun ñuy yëkkate ay kàddu ci seen kanam. Waaye nag dafa tombeek ndigal su xesee ba jóg, jëfe rek moo ca topp, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: laa tafaalu shay'an bi gayri idn fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Ñu am ndigal ci sunu wayjur a Cheikh Abdullah ngir tàbbal fi ay kàddu yu gàtt ngir xataay jotaay bi. Kàddu yi nag ñi ngi koy jëmale ci waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Makhtar Mbay mi nga xam ne moo waral bis bii ñu koy fàttaliku, di woon jëmm ju mag ju tedd ju sell, bokkoon ci saalixiina yi, doon borom cër bu màgg a màgg a màgg. Kon fàttaliku ku mel noonu dafay jaadu, ndax sunu borom moo ñu digal ñuy fàttaliku, ndax fàttali dafay jariñ ki gëm. Te dañuy wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, suñuy fàttaliku gaa yu baax yi, sunu borom dafay wàcce yërmandeem ci kaw suuf. Loolu mooy waral gaa yu baax yooyu toujours dafay jaadu ñu leen di fàttaliku ngir mën a roy ci seen melokaan ak seen doxalin ak niñ doon dunde ci sharia ak ci sunna ak ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Mu mel ni Cheikh Mokhtar boo ciy waxtaan doo mën a ñàkk wax ci dëddu àdduna, ndax mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne dañoo àgg fa seen boroom, wala képp koo xam ne danga bëgg a jóg ngir àgg fa sa boroom, ngir am ngërëmul Yàlla, ngir am ngërëmul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la njëkk ca la nga war a def mooy fexe fase àddina ba set ci moom wicc. Su dul lool rek nga àgg ci Yàlla day jafe, ndax àddina day mbir moo xam ne suñ boroom moo ko bind andi ñu ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne addunya sijnul muumini, àdduna kaso la ci ab jullit, ndax soo ci nekkee suñ boroom dalay wax ne loi bii lañ tëral, lii nga sañ a def, lii sañoo koo def. Su boobaa nag la nga sëñ te def day nekk loo xam ne lu neex lool lay nekk sa yaram, sa yaram di ko soxla ba noppi nag lislaam tere la ko. Kon su boobaa yow mi nga xam ne ab jullit nga, gëm Yàlla, gëm rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg bu ëllëgee nga àgg ca aljana te am ngërëmul sa boroom, faaw lool day naqari ci yow. Yéefar bi nga xam ne nag yoonam néewul ci ëllëg, yoonam néewul ci Yàlla, yoonam néewul ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa lu ko neex lay def. Kon su boobaa day mel ne àjjana la ci moom. Dëddu àdduna googu mboolem gaa yi Yàlla yi biñ jógee ci lañ njëkk a taxaw ngir not ko, ndax noon la boo xam ne soo ko xesee ba not, ngir nga not yeneen noon yi day yomb, waaye noon la boo xam ne moom su la xesee ba not, yeneen noon yépp pour ñu not la day yomb. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba mu jógee àdduna la njëkk a xeexal. Dafa wax ne aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni alkablu wa ba'dahu anni adbarat wa lam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'daha li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni. Man Sëriñ Tuubaa ba ma jógee ci sama commencement, àdduna ci boppam daf maa jublu, proposé ma boppam ngir ma ànd ak moom, te.
Bu ne ca tàmbaleem mooy bi fi Maam Mor jógee, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi fi Maam Mor Anta Sali di nekk nunguute feeñal dara, nunguute feeñal benn cër. Dafa nekk rek ci ron waajuram, ànd ak moom ci daara ji, di ko jàppale ci njàng mi. Jublu gi ko àdduna jublu nag mooy bi fi Maam Mor jógee te mbokki Maam Mor yi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay mbokki sëriñam, lu mel ni Xaadima Jaxate Kala, ñoom waxoon ko ne ko dañoo bëgg nga ànd ak Lat Joor féete ko fi la fi ko sa waajur féete woon. Su boobaa di nga am ay may yu bari, di nga làq ay xéewal yu bari, te su boobaa di nga am kaaraange, ndax su boobaa fonctionnaire ngay nekk, da ngay nekk ci biir nguur gi, ci biir kaaraangey buur. Kon loolu mooy jublu gi ko jublu àdduna jublu. Bañ gi mu bañ nag mooy gàntal gi mu leen gàntal, na leen man loolu taxumaa jóg, ñëw ngir xettali, ngir dimbilee, ngir defar, ngir sowe ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ma tax a jóg. Kon loolu mooy bañ gi mu bañ. Bi mu ko waxee nag ñëpp dañoo maase ne kii dafa dof. Looloo waral qaalu safihan, qaalu li irkan li abwaabi salatini tahuz jawaisa tuuni kullama xiin, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Bi ñëpp ne kii dafa dof, bàyyi ko won ko ginnaaw, bu doon ku ragal day dem ànd ak ñoom ne leen léegi nangu naa, waaye dafa continuer rek. Bam demee nag ba liggéeyal Yàlla, liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba sunu borom fay ko lim ko fay, àddina ñëwaat ànd ak moom. Waaye nee na boobu fekk na man xës naa ba doyal ci moom, génn lukum na ma, wàcc naa ko te dootu bu ko jàppate bu mukk. Te booba la àdduna gën a ànd ak moom, ndax Yàlla moo ko may. Bu njëkk bi àdduna moo ñëwoon ngir bëgg ànd ak moom, waaye léegi sunu borom ci boppam moo ko may àdduna. Malaka ni dunya wa uxra samadu, sunu borom moo ma may àdduna, moo may àllaaxira, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Kon boobu la àdduna gën a neex ci moom, ndax ànd gi mu ànd ak moom sëñu ko ba, ndax Yàlla mi ko moom moo ko may Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Tuubaa ne man bàyyi gi ma ko bàyyi continuer laa ci def, waaye du ma ko àndateeg moom mukk, ndax xam na ne àdduna amul njariñ. Àdduna moomu nag war nañoo xam lan mooy bëgg ko, ndax ñu bari dañuy jaawale bëgg àdduna ak fonk sa bopp wala xam li nga war a def. Donc koo gis mu sol yére bu rafet dañ naan kii dafa bëgg àdduna, fekk bëgg àdduna newul foofu. Sëriñ Tuubaa bi muy jàngale at bëgg àdduna dafa wax ne awwaluha al maala wa saaniha taam wa baadaha al kalaamu baadaha al manaam. Ñeent yi ngi nii yoo xam ne ku ngeen gis mu bëgg ko, xam leen ne bëgg na àdduna. Bi ci njëkk mooy alal, koo xam ne alal jaral na ko mu faat waxtu, koo xam ne alal jaral na ko du génn asaka, wala alal jaral na ko muy wut rek di dajale di denc rek te du ci xettalee du ci dimbilee, koo xam leen ne ko bëgg àdduna la. Koo xam ne dafa bëgg di lekk lu neex fu mu toll te fu mu toll biiram di fees, Sëriñ Tuubaa nee na kooku ku bëgg àdduna la. Koo xam ne ni itam daa bëgg ay nelaw yu bari, kooku ku bëgg àdduna la. Kon ñeent yooyu mooy yi nga xam ne mooy bëgg àdduna. Ñeent yooyu di bëgg àdduna nag, Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxaat feneen ne bu fekkoon ne wilaaya néeg la, jën ya ko téye safaanum ñeent yooyu moo ko téye, bu daanoo rek néeg bi daanu. Arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatu biha yu assisu bunyaanul wilaayati. Nee na su fekkoon wilaaya, te wilaaya mooy àgg ci sa boroom, jubóog moom, am ngërëmam, am ngërëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, su fekkoon loolu am néeg la, jën yi ko téye mooy safaanub yii mu la waxoon, ndax dafa wax ne sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an suyuuxin bil isaaraat. Xiif bu mett ak noppi ak ñàkk nelaw guddi ak beru. Nee na ñeent yii mooy yi nga xam ne nii moo yenu néegu wilaaya. Te ñeent yooyu waxtu wexat, waaye boo ko xoolee mooy safaanum ñeent yee mu waxoon ne mooy bëgg àddina. Kon ndaxte bëgg àddina mooy gàllankoor nit ba du mën a àgg fa Yàlla, waaye ñàkk bëgg àddina mooy sabab bu ci nit ki jaaree mën a àgg ci Yàlla, làq wilaaya. Loolu nag Sëriñ Tuubaa da cee dimbali woon Seex Maxtaar, ndax Sëriñ Tuubaa ñim gën a manool te gën a jubóog ñoom mooy ñi gën a set ci àdduna.
Looloo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu juboo na Sëriñ Maxtaar lool, bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, nawoon ko lool. Te loola li taxoon mooy dëdd gi Sëriñ Maxtaar dëdd woon àdduna, fase ko ba jeex ci moom tàkk. Te bokk na ci li lay xamal dëddug Sëriñ Maxtaar àdduna, bi mu jàngee ba xam li mu war a xam lépp, sunu borom dénk ko baatin ba nga xam ne kere bi mu ne sëriñ bi may dégg ci njaarim dama koy seeti, magam maam sëriñ Cëll daf ko waxoon na ko man su ma doon yow du ma dem, ndax li nga làq ci xam-xam làq ko ci baatin, man mii di sa mag damay toog fii di gis gànnaar mool ya nga xam ne ñooy jabantu ca seen dex ga, te wóor na ma ne yaa ma raw fuuf, kon su ma doon yow du ma dem. Loola Seex Matar su fekkee dafa bëgg àddina rek day toog ber daaraam wut mbooloom nekk ca lam nekk, waaye dafa bàyyi loolu lépp ngir xam na ne li mu bëgg dëgg dëgg te mooy ngërëmul Yàlla foofee la nekk, mu dem wëri Sëriñ Tuuba. Bokk na ci li lay xamal dëdd gi Sëriñ Maxtaar dëdd woon àdduna, Sëriñ Tuuba woo la ba nga ñëw, mu wax ne la Maxtaar sunu borom moo ma digal ma woo la laaj la li nga gën a bëgg mu defal la ko. Loolu bari na ñoo xam ne soo leen ko waxoon daanaka dañuy yendoo lim, waaye Sëriñ Maxtaar xam gi mu xam Sëriñ Tuubaa daf ko wax ne yow de yaa ma gën a xam te yaa gën a xam ci man li gën, waaye loo ma man di defal damaa bëgg nga téyel ma ko ba ëllëg yawmal qiyaamati akbar, waaye àddina ji de bëgguma nga defal ma fi dara. Daal di dabaatal ne ko su fekkoon day am lu ma fiy bëgg nay nekk loo xam ne maag sama njaboot dinañ ci mën a suturlu ba jaamu ko Yàlla, waaye lu dul loolu rek bëgguma ko ci. Bokk na ci li lay xamal dëddu àdduna ak Sëriñ Maxtaar xiiwal yi ko Yàlla defaloon ak may yi ak mbooloo mi, te lokk na ci li lay xamal doole Sëriñ Maxtaar ci mbooloo. Boo dee xool sancub Keera Mbay bii ci ay kilomètre, boo ko laajoon sëñ Maam Ngor mais kilomètres yi Keera Mbay gor bi, waxuma nag dëkk bi gor bi, néewaa na gis dëkku murit boo xam ne ni toll na noonu. Boo génnee Touba gis Sëriñ Touba sancal boppam ak lu mel ni Daarul Muxti, néew na nga gis ci dëkk boo xam ne nii taalibe Sëriñ Touba moo ko gor mu toll ni kilomètres yi Sëriñ Maxtaar gor. Kon doole ji ak mbooloo mi mi ngi fi woon, waaye yooyu yëpp da koo bàyyi woon, bàyyi fa xéwal yi, daan dunde xorom ak dugub ak ndox. Loolu dëdd àdduna mënu ko paase. Sëriñ Tuubaa defal la jox la may nga jekkoo ko nu ne, bàyyi fa yëpp di dunde xorom ak dugub ak ndox. Bokk na ci li lay xalaat xamal dëddug Sëriñ Maxtaar, dëdd gum dëdd àdduna, naafila yi mu daan naafila nga xam ne moom la baaxoo naafila guddi gu nekk, wax na ne 100 rakkaa la ak fanweer. Kon li Sëriñ Tuubaa wax ne bokk na ci bëgg àdduna bëgg nelaw, loola moom daf leen ci tàggat bu baax a baax a baax, ndax 100 rakka ak fanweer mënee su ko naafila ci guddi boole kooki nelaw. Kon bokk na ci dëdd gi Sëriñ Maxtaar dëdd àdduna li la koy xamal rakkaam yu bari yooyu muy 100 rakka ak fanweer guddi gu nekk, te booleew ci safinatu amaan bi ko Sëriñ Tuubaa joxoon, ñaari safinatu amaan yooyu bu julli bi ak bu ñaan bi, te laata mu ko koy joxeet fekkan na ko yeneen i biir yoo xam ne doon na ko def, te ba nga ko joxee wàññiw ci lenn, daa xaj-xajal rek, waaye yépp dafa continuer di ko def. Bokk na ci li lay xamal dëddu àdduna gi Sëriñ Maxtaar dëddoon àdduna, Sëriñ Tuubaa wóole gi ko wóoloon ba wax ne, ndax Sëriñ Tuubaa dafa set sell mucc ci lépp, wax ma lu xaraam, wax ma luñ sib, waaye lu lënt sax nanguwuloon mu jege ko, nanguwul mu jege ak njabootam. Xam gi mu xam ne Sëriñ Maxtaar ko sell la te ko set la ci àdduna, moo tax mu digle woon ne saa yu dugub bi Maxtaar ñëwetee na ngeen ko xaaj ñaari xaaj, benn bi joxal leen ma ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo, na ci dundal sama njabootu bopp ga ne fa moom di jàng alxuraan, beneen bi yóbbul leen ma ko Sëriñ Mbàkke Buso, sama njabootu bopp ga ne fa moom di jàng xam-xam, nañ ciy dunde, nañuy dund ci dugub bi Maxtaar. Ndax li taxaan mu wax ko mooy xam na Sëriñ Maxtaar ko sàmm la, te lépp lu jóge ci moom lu set lay doon, lu sell lay doon. Bokk na ci li lay xamal dëdd gi Sëriñ Maxtaar dëdd woon àdduna, bi taalibe yi dajee ne ko dañ laa bëgg a wutal oto, boobu oto xew na bi mu fi jóge, am na ñenn ñu ko am ci kilifa yi, Dafa gàntal, ñu soññ ko ko ay yooni yoon mu gàntal. Kere ba mu bëggee noppul, da leen a waxaat ne dinaa ko nangu, waaye su boobaa da ngeen ma jox njëg gi ñuy jënd oto bi, te buñ koy jënd damay ànd ak yéen ñu dem. Kere bi mu ànd ak ñoon ñuy dem di ko wuti, ban demee ba njaarim dana leen Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nekk fi, ñu koy romb di dem, loolu du taalibe, nañ jàddu nuyu. Biñ demee ba gisee sëriñ bi siyaare ba génn, ñu ne ko nan dem, mu ne fuñ jëm, ñu ne xanaa it yi yëkkati woon, mu ne ah loolu damaa yaakaar ne ko dinañ ko bàyyi ba beneen yoon, ndax la ngeen ma joxal defal naa leen ci oto boo xam ne du paan fii ci àdduna, du paan àllaxira, te ma jox ko Sëriñ Tuubaa, joxal naa leen ko ko, nañ leen ñibbi keere. Bokk na ci li lay xamal selluk Sëriñ Matar ak dëdd gum dëddoon àdduna ak set gum setoon ci àdduna, Sëriñ Tuubaa woo la ba nga ñëw mu ne la jiiteel ma mbooloo mi. Loolu du lu ndaw, ndax Sëriñ Tuubaa du mbirum diine ji daaw ko jox cuune, ku set wicc, ku sell lool, ku mucc ci lépp àdduna la koy jox. Sëriñ Tuubaa woo la ba nga ñëw nag mu ne la jiital ma mbooloo mii. Loolu dee tegtale ne Sëriñ Matar ku setoon wicc la ci àdduna, ku dëdd woon àdduna. Te am na ñu wax sax ne ba ka Sëriñ Tuubaa jiitaloo mbooloo ma bokk na ca, waaye ak lu mën di doon daal jiitaloo mbooloo mi moom am na moom. Am na mag mu ma mas a wax moo xam ne baayam dafa ànd nag Sëriñ Maxtaar, mu ne ko baayam nee na ko néeg Sëriñ Maxtaar soo fi ñëwaan néeg bu yaatu la, waaye soo ci duggee route bi nga xam ne ni ci lay jaar di dem fi muy waajale waxtu yi ak route bi nga xam ne ci lay jaar di dem ci der bi muy jaamoo Yàlla da nga gis ci biir néeg bi, waaye li des ci néeg bi yépp ay tànki gunóor lay nekk. Nga xam ne jotuk sax di jaabante ci néeg bi di jëlee ak di jëlee amu ko woon, ndax dafa nayoon ci waxtoom. Li arab yi naan kun ibnu waxtu ka, na nga nekk sa doomi waxtu, bul bàyyi lenn ci sa waxtu muy dem te amul njariñ. Sëñ Maxtaar foofu la taxawoon. Kookee wax na ma ne baayam nee na ko mas nay dem ci néeg Sëñ Maxtaar, bi mu koy jub dégg Sëriñ Maxtaar di wax ca kaw naan bàyyi ma, yow yaa ma sonal, xanaa mënoo maa bàyyi, lii nga may déggal du ma ko def. Waaye nee na la ko jaaxal ba mu ñëwee ba dugg ci néeg bi gisul dara, gisul kenn, Sëñ Maxtaar rek la fekk. Waaye nag ndegam miin na ko, mu laaj ko ko, mu ne ko man mbay damaa jaaxle, ndax bi may jub néeg bi damaa dégg ngay wax wax ji kawe sax ba ma jaaxle, waaye bi may duggee ci néeg bi gis ma dara. Mu ne ko ak kon dégg nga koom? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kooku de Iblis dafee ñëw di ma gaaral xiiwal yi ne ci kër gi, cere jaa ngi nii, soo maa ngi nii, lu ne mu ne ma mi ngi nii, moo ne cee lekk te bàyyi sa dugub ji ak sa ndox mi. Moom laa doon xuloon naa ko bàyyi ma, li ngay may digal du ma ko def, ci lii ma nekk ci laay nekk. Kon Sëriñ Matar moom képp ku ànd ak moom la njëkk ci li nga war a def mooy sellal sa bopp, sellal sa jëmm, moytu poñatum àdduna ak rëg-rëgi àdduna. Nga fexe ba lépp looy def du lu set lu sell, fexe ba itam sa xol set, nga bëgg ñëpp, ànd ak ñëpp, yéene ñëpp jàmm. Loolu mooy ab cër ci Yàlla, mooy may ab cër ci Sëriñ Tuubaa. Yawma laa yanfa'u maalu wala albanuun illa man ata Allahu bi qalbin salim. Yàlla nee na bis yamal xiyaam kenn mënu fa ñëw indi fa lenn mu jariñ la lu dul ñëw àndaale xol bu sell. Bokk na ci li lay xamal taalib ak Sëriñ Matar, wax nañ bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi ba mu ñëwee, namm gi ko namm taaliba yi namm dafa tax ñëpp riir rek dem, waaye Sëriñ Matar dafa toog demul. Ba Cheikh Ibrahima Faty laaj ko ne ko yow de dag maa jaaxal, ndax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ñëpp riir na dem, waaye yow ba léegi demago. Mu ne ko waaw, man duma dem ndax dañ maa dénkaane woon, ki ma dénkaane woon jël siw ma, kiñ ma dénkoon yóbbu ma, kon fan laa jëm? Kon suñ bëggee am wala buñ bëggee am ngërëm Sëriñ Maxtaar te bëgg mel ni Sëriñ Maxtaar meloon, mel ni sax mënut, waaye ñu mel ni Sëriñ Maxtaar bëgg ñu mel ni ñun, te Sëriñ Maxtaar bëgg ñu mel ni ñun ñu mel ni, suñ ko bëggee nañuy ànd tey bennoo, tey juboo, tey foot xolli te ko raxas, te lépp ñu ci jublu suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Am murid dëgg mooy koo xam ne lépp li muy def jëf ju baax ju sell rek lay doon, te Yàllaay kese mooy ko dal la dee leen ni àddina wala leen ni mbumbaay du ca nekk, Yàllaay kese lay doon. Dafa mel ni waxtu moo xat te dañ guddoo tàmbali programme bi, te kilifa yo toogaay yàgg te am ñu fi jël kàddu. Ñoo ngi jéggalu baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mel ni ñu ngi delluwaat di gërëm Sëriñ Njaga Astu Mbay mi nga xam ne tey mooy xalifaab Seex Muxtaar Mbay Kéré ci kaw suuf, waral jitaay bii. Mu mel dañoo jot ndigal ci war a tudd kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jitaay bi ak mbooloo yi ñu àndal. Mu mel ni tey niñ koy man di waxee saa su ne rek mooy saytaane daanooti na, ndax lu daane saytaane mooy ay bokk yu daje ñépp génn di waxtaane jëmm joo xam ne bokk na ci saadaat yi, muy sëñ Moxtaar Mbay Kéré. Ku sëñ Tubaa fonkan la, moo waral tey Kéré nekk fii mu nekk, te ku amalan njariñ Sëriñ Tubaa la, ndax mel na ni bi ko Sëriñ Tubaa di indi fii booba seex bu am 400 góor yàlla yu mën a jóg jafe war na ci yoon wi. Sëriñ bi jox ko ndigal mu ñëw fii ngir jàppale sëñ Moudou Moustapha ci liggéeyu jumaa ji. Kon ginnaaw bu ñu gërëmee sëñ Njaga Astu Mbay mi nga xam ne tey moom la yàlla dogal mu jiite jitaay bi, dañuy gërëm sëriñ Abo Mbàkke di ko jox wàccuwaayam, moom sëriñ Muudu Kéemaan Mbàkke, moom sëñ Abdoulaye borom dër bi, moom sëñ Touba. Mel ni tey moo fi teewal njabootu Xaadim Rasul gépp. Juróom benni bunti kër yi sëriñ Maxtaar yépp teew na fi, muy sëriñ Moustapha Mbay Kéré, sëñ Thierno Mbay, sëriñ Cheikh Mbay, sëriñ Cheikh Siko, Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré. Ñoom ñëpp ñu ngi fii ci jitaay bi. Ñu cay jiital tey fii ci baas bi ki fii kilifa jitaay bi ci waa Mbayeen, muy sëriñ Jaga Awa Mbay, ka ca topp di sëriñ Basiiru Mbay, moom sëñ Thierno Mbay teew na fi ak njabootu sëñ Thierno Mbay gépp. Sëriñ Abdoulaye Mbay moom Cheikh Abdoulaye Mbay Kéré moom sëñ Matar mu ngi ci jitaay bi yore programme bi. Sëriñ Cheikh Mbay mu ngi ci jitaay bi moom sëriñ Cheikh Siko. Kon ki nga xam ne moo jiite jitaay bi nag mooy sëñ Njaga Assu Mbay moom sëñ Mudu Ami Mbay. Kon buntu kër yëpp yaakaar naa ne tudd naa leen. Ñu ngi gërëm, ñu ngi rafetlu teewaayu sëriñ Fallu Njaay moom sëñ Màjju Njaay moom sëñ Mbay Cargaan, di rafetlu teewaayam. Lépp lu waa Kéré yëkkati ca kanam lay nekk. Njaay, yàlla nga fi yàgg lool ci wér. Sëriñ Daawuda Mbay mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Babacar Mbay mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Cheikh Sarr mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Cheikh Mbay moom sëriñ Jaga Awa mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Moustapha Mbay mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Basiiru Mbay mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Cheikh Mbay mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Ibrahima Mbay mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Modou Souare mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Mor Badiane Tine mu ngi ci jitaay bi, sëriñ Ababacar Ñang moom sëriñ Modou Kéemaan, sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Modou Kéemaan mu ngi ci jitaay bi. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñi ñoom laa tudd mooy ñi ma sëñ bi joxoon ndigal ma tudd leen. Waaw, commissaire Faye dam di jàmbaar lool, di def lépp lu waaye Kéré nekk mu nekk ca, moom itam mu ngi fi di wàcce suñ kàddu foofu. Sëriñ kenn wax sëñ Cheikh Siko nag, ñu ngi jéggulu ci Cheikh Siko ji, mooy sëriñ Cheikh Mbay mi nga xam ne sëñ Cheikhouna mi mooy xalifaam tey. Kon sëñ Maam Góor Diop mi nga xam ne mooy si chef du village su dëkk bi mu ngi toog. Kon ñu continuer ci jitaay bi ci waxtaan wi, ndax jitaay bi dafa xat te yàgg na lool, ndaxte nag sëñ Modou Abi Mbacke moo ñëwoon bi sëñ bi waaj a jóg, moo fa teewoon sëñ bi ba tax jitaay bi yàgg lool, te kooku mooy borom bis bi, mooy moom lépp, ndax mooy fii sëñ Touba ci ñun. Kon sëñ Mor Badiane Tine, bismillah. Waxtaan na nag 5 minute rek, ku jël rek nga gàttal def 5 minute. Kon sëñ Mor Badiane, bismillah. Ñu koy wax sëriñ Cheikh Pape Sarr, Seexu Baye Niass la, mu ngi ci jitaay bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam.
Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Asalaamaaleykum, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di leen ziar, Di ziar sëñ Njaga, di ziar sëñ Njaga, di ziar rakkam yi fi nekk ci barke sëñ Matar Mbay. Ah, man nag yaakaar naa ne xalaatuma woon sax ne dinaa jël kàddu. Ah, waaye njëgam digal la, dinañu jéem lu ñu ci man. Wax ji nag moom, wax dëgg Yàlla, du gudd, dinaa ko xaw a tënk lu ma ci man. Ah, ndaxte comme dañoo mekk bokk ci taalibe yu mag yu sëñ Abdou, ah, yàggan fa, suñu maam bokkan ci ñi nga xamee ne ñoo àndal la sëñ Matar sañ ci dëkk bi, ñu nekkan fi, yaru fi, màgg fi, xaman fi lu bari. Waaye Yàlla def ñu yàgg fee jóge itam, waaye taxul ñu fiy gëcc. Ah, bu ñu joxee cër bu mel bu toll nii, bu mag la, ah, dinañu ci jéem a wax, di ci sant, di ci gërëm sang bi sëñ Njaga ak ay rakkam yi fi nekk ak ay doomam. Lenn rek laay wax: saa bu mu ñëwee Kéré jamono yii ba léegi duma ko fàtte. Dafa nekk loo xam ne li daf ma xaw a yéem ci sëñ Matar, ndaxte sama nijaay nga xamee ne moo topp ci sama yaay ñàpp, bi mu fi nekkee dafa waxoon ne sëñ Matar bi muy sañ ci Kéré danoon dañuy ñëw fii toog Tuubaa ba mu fekk nu. Yàlla def na sama nijaay loolu fekkewu ko, te man defer naa ne samay sëti sëtaati sëtaati sëtaat duñu ko fekkee. Waaye gis ngeen ne léegi Kéré ci Touba la bokk. Donc gis nga su sëñ Matar dafa rëyoon. Yàlla xam na ne man boobu loolu saa bu ma fi ñëwee dafay nekk lu ma yéem. Sama nijaay Moustapha Diop nga xam ne moom ak maam góor mi ñoo bokk baay, bi mu koy wax defe naa ne samay sëti sëtaat duñ ko fekkewaat, waaye loolu am na. Lu weesu loolu, ci Kéré dafa nekkan ñun ñi nga xamee ne ñoo fi nekkoon doon fi jàng ci école bi. Man ñi fi njëkk a jóge ci laa bokk, maa fi njëkk a jóge sax 1969 dem Ndar. Ginnaaw bi am na ñu bari ñu fi jóge. Xalaatuma woon ne Mbàkke ci boppam dina am lycée. Jëkk na ba yàgg Kéré gi am ab lycée. Xalaataan naa ne courant buy ñëw Kéré duma fi fekk. Loolu waxeetu ko suux léegi ak leneen ak leneen, ndax Kéré nekk na dëkk boo xam ne bi mag na mag mag ba nga xamee ne li ñuy wax naan village satellite, li ko wëran yépp ba ci Daaru Marnaan fii lañ daan jëlee aw jiwu di fi jaay seen gerte ak lu baree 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 bari. Bekkoor bi moo taxoon ba ñu mujjeen yaakaar ne ndax Kéré dina kii, waaye gis ngeen ni mu mel léegi. Man nag ni ma ko waxee, gëj naa fi gëj boo xam ne bii am na si yu bari yoo xam ne yi xameetuma ko ñi ko ñeneen ñi xam ne, waaye li may wax rek mooy li nga xam ne dama ko fi fàttali woon. Ah, tey ba léegi nag am na loo xam ne di dégg naa ñu ne commissaire bi mi ngi fi, autorité yi ñu ngi fi. Li ñu leen di ñaan ba léegi yu ci bari am na fi, waaye ah, ba léegi amaguñu goudron, amaguñu tëli. Te bu ñu demee ba lycée boo xam ne bii am na 3000 élèves, maanaam 3000 élèves ak lu topp, te bu ñuy ñëw ca rang la lañuy jaar, yaakaar naa ne man mérité nañ lu ëpp loolu. Xaw ma da autorité yi ñu ngi ñu dégg wala déet, waaye Kéré lim jur ci ay cadre bari na. Ay parlementaire jóge nañu fi, ay directeur de société jóge nañ fi. Man mi ci sama bopp nekk naa directeur de société, nekk naa fonctionnaire international, nekk naa lu nekk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te xale yi nga xam ne ñoo topp si ñun, ñu ci bari ñoo xam ne xamuñu leen, jóge nañu fi. Ah, wax dëgg Yàlla, war nañoo warmaal Kéré ba mu weesu fi mu toll, ndax lu wër Touba bu dul Daaru Marnaan du Kéré, xale yi amuñu feneen fu ñuy jànge ci école. Te loolu dafa nekk loo xam ne lii yàgg nañu ko wax. Ah, war naa am. Lu weesu looy itam, ah, ñun wax dëgg Yàlla amuñu lu Kéré, amuñu lu waa kër sëñ Matar, ay doomam ak sëtam.
Tàmbali ci sëñ Moustapha mi nga nekkan na xam ne moo nekkoon taaw bi, ba ci sëñ Abdou mi nga xam ne moo nekkoon caat mi. Ñoom ñëpp koo ci jàkkaar lool nga xam ne kii wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci moom loo xam ne lii def ko ci ñu bari. Loolu ñoom xam nañ ko, gis nañ ko, dund nañ ko. Waaw, ñoo ko xamul xaj na ñoo ko xamul, waaye dund. Ah, bëgguma woon a wax lu bari nag, waaye loolu lu néew néew xam naa ne dafa nekk loo xam ne duma ko dund, gis ko, dégg ko suñuy maam ñi doon ko wax ak suñuy nijaay ak suñuy baay. Waaw, wasalaam, loolu laa bëgg na wax. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di jéggulu leneen lépp loo xam ne ni nag xaw na cee dëng, ñoo ngi ciy jéggulu, ndax wax dëgg Yàlla préparé wuñu woon discours, xalaatu nuñu woon ne dinañ wax. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Mor, am na solo lool. Ku dégg ni ngay waxee xam ne dangaa mënewut wax, waaye suñ borom dénk na la ak xam. Waaw, ndax jàng moom mooy tax xam, moom la ñuy xamee ni ñuy yore réew mi. Kon ñu baal ñu rek di gàttal ndax 5 minutes yi ñu sàmmanteeg moom, ndax gan yi dañoo nekk ci kër yi di xaaraat kilifa yi, te jitaay bi xaw a metti, xaw a xat lool. Kon kàddu gi kiñ koy jox mooy Serigne Bassirou Mbaye moom sëñ Thierno Mbaye moom sëñ Mokhtar Mbaye Kéré.
Cheikh Abdou Mbaye ak mboolem ay rakam, ak Serigne Cheikhouna Mbaye ak mboolem ay rakam. Jël nuyoo boobu ak siyaar bi di ko teg ci loxo kilifa gu tedd gi, sëñ bi Mbacke, sëñ Abo Mbacke, ñu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu borom guddal soo fan te wéral say cër. Cheikh Abdou ak Serigne Ndiaga Awa, Serigne Bachirou mi ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko ci seg loxo ngeen jottalil ko Serigne Ndiaga Assou Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Muxtaar Mbaye ak mboolem njaboot gi. Mu ànd ak mboolem ak njabootam, ni ñu ko waxee, Serigne Cheikh moom Serigne Thierno ak Cheikh Ibrahima miy wax ak yéen moom Serigne Thierno, waaye ak Serigne Mbaye moom taawab Serigne Ndiaga Mbaye Kéré ak mboolem taalibe yi ci kër gi, waaye ànd ak imam Serigne Mor Mbaye ak Serigne Cheikh Diop mi nga nekk, mu ànd ak Serigne Mor Mbaye imam bi yore ajjuma ji. Ñu ñëw teew fii ci bis bu am solo bii nga xam ne mbokki julli yépp tey bàyyi nañ seeni itte ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Matar. Ñu jël bis bu mag di waxtaane Serigne Matar, dajale mbooloo gi fii ci pencam Cheikh Muxtaar Mbaye Kéré gii, ñu daje ko ci digg penc mi. Lii lu rafet la. Serigne Bassirou nee na mi ngi sant ci bokk gi mu ci bokk ngeen boole ko ci, mi ngi sant Yàlla bu baax te di leen gërëm. Ñi di ñaan sunu borom mi nga xay ne moo am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu déggoo ak jub, te Yàlla rekk a tax ak Cheikh Muxtaar Mbaye Kéré. Ndax li borom xam-xam yi di wax, xam-xam borom xam-xam boo ko dee diglu day mel ni yow lay waxal, ndax la muy wax da nga cay gis sa bopp. Waaye borom xam-xam bu fekkee ne day wax nga naa est-ce que doo ca mën a jariñu. Da ngay xool la nga ca moom nga jël ko, nooy fexe ba loolee nga teggi ko, ba loolee yow dutoo ko def, mooy lépp nekk benn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kàddu yi dañoo bett ndax programme wu ñoon ne dañu fi jël kàddu, dañoo kii rek ñu jox ñu kàddu. Te it mbiram Sëñ Matar ku la ci jox kàddu wax dëgg Yàlla ta nga bokk ci, toogaayab Cheikh Moustapha Mbaye Kéré ak Serigne Thierno ñu jox la kàddu ci mbiram Cheikh Matar, wax dëgg Yàlla mënoo koo gàntal bu fekkee ne la ngay wootee ci yow. Ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal na Yàlla dolli jàmm ak xéewal barke Serigne Touba.
Kon jërëjëf Serigne Ibrahima Mbaye moom sëñ Thierno Mbaye, kàddu yi nga jottali ci ndigalal Serigne Bassirou rafet na lool ak mbooleem njaboot gépp, jërë ngeen jëf. Kon ñu jàll ci Serigne Muudu Mbaye moom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré, bismillah. Serigne Cheikhouna Mbaye moom sëñ Cheikh Mbaye nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mbokki julli ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Nee na mu ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Ndiaga Assou Mbaye mi nga xam ne tey moo fi toog jitaayu Serigne Mokhtar Mbaye Kéré. Nee na di nuyu magam Serigne Ndiaga Awa Mbaye moom sëñ Muudu Ami Mbaye. Nee na di nuyu sëñ Basiiru Mbaye moom sëñ Thierno. Nee di nuyu magam Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré moom sëñ Abdou Mbaye. Nee na kàddu yi xam naa ne du gudd ginnaaw bu mu ziyaare sëñ Fallou Ndiaye Ak mbooleem seex si fi teew, di ci jiital sëriñ Abo mi nga xam ne moo fi toog jitaayu sëñ Touba. Nee na bu ñu xoolee ne buntu këri sëriñ Matar yépp, jëmmam ji moo fi gën a tuuti, moo fi gën a xeebu. Nee na saa su ne moom digal lay bëgg di jot rek, waaye bëggul sax di jël kàddu ci kanam magam yi. Waaye comme tey ndigal la nag, nee na sama xol sedd na bu baax. Nee na nii njaboot ak sëriñ Moxtaar gi dajaloo, nee na moom mii di ndaw moo ci gën a bëgg. Nee na kon sant na ci loolu bu baax a baax. Nee na nii yaatal gi amee tamit, nee na ki nga xam ne moom lañ jiitaleen ci liggéey bi muy Cheikh Abdoulahi moom Sëñ Abdou Mbaye, nee na suñ xel gën naa dal ci jiital gin ko jiital, ndax yaatal na ko. Nee na moo tax tey jitaay bi am. Nee na mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Mbay, kàddu yi jot na lool. Kon ñu jàll ci sëriñ Babacar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk julli yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci aw turam ak santam, ci turu sëñ Babacar Mbay ak mbooleem ay magam ak rakam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen wax dal leen ak jàmm. Ci nuyu bi ñu ngi ci jiital Cheikh Seydil sëñ Cheikh Mountakha Mbacké, te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal Cheikh Abo Mbacké Fadilu, te di ñu ko ñaanal sama borom ak mbooleem njaboot sëñ Tuubaa gépp. Sëñ Babacar nee na mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla ci daraja yonte sëñ Maxtaar. Jataay bi doon ay jataay yu bare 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 yo te gën a rafet, rafet na te mu gën a rafet ci barke Cheikh Maxtaar. Nee na nag comme wax ji du gudd, nee na mi ngi jottali ak cantam bu jóge ci sëñ Njaga jëmale ko ci Cheikh Abdou. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla ak wér, ndax liggéey bii ba mu ko tegee ci loxoom ba léegi amu ci lenn loo xamante ni lu mu ciy xebet la, mbaa lenn loo xaye lu mu ci naxas naqar na sa la. Kon nag bu bis bu mel nii ñëwee bokk yépp teew, nee na loola jekk na, jaadu na mu sant ko ko. Cant gi nag dafa jaar ci Cheikh Abdou, waaye ñépp la sant, ñépp la gërëm, mboolem ay magi Cheikh Abdou ak rakk Cheikh Abdou yépp. Wax ji comme du gudd dañ koy tënkee noonu, jërul ab lim, waaye daal ak cant munta weesu cant. Gis nañ ne ni nga ñu taxawoo, ni nga taxawoo sëñ Njaga, loolee nag Yàlla mi nga xam ne moo am pay ma Yàlla la ca fay. Ndax nit it bu defee la ko war da nga ko naan waaw góor, boo defan la la war tamit, boo defutan la la war it boo dañuy xam defoo la war, waaye ku def la la war it waaw góor da caa baax, ndax waaw góor day neexal ay wagg. Te ni mu la ko joxee na la ko mën a joxe keneen, na la ko joxe keneen. Kon nag yow cër bi comme Yàlla yow dool do du mu jiital la ci nga yaatal ko ba ñëpp xaj ci moom. Nee na sant na la ci bu baax a baax a baax, gërëm na la ci. Li ci des daal mooy nan feddali sunu laxasaay, gën a góorgóorluwaat, gën a àndandoo ñun ñëpp, di yëkkateendoo, di tegandoo, te ñaan Yàlla sa borom dolli ñoo sàmm, dolli ñoo defal ak wér ci dara yonent bi barke Cheikh Makhtar. Ni ma ko waxee woon nag jot na lool, waaye man comme dafa xaw a bette lool tax na ba mënumaa wax na ma ko war a waxee, waaye sant mënut a wees sant. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëf sëñ Babacar, kàddu yi nga jotti lu am na solo la lool. Waaw, noonu la fii kun fi jox micro bi rek da koy bett, ndax ñoom kenn xamewu leen ay wax, jëf rek yi nga xam ne seen maam ja ca la nekkoon ba sëñ Touba tudde ko sëñ Maxtaar Dugub. Kon nag bu ngeen mënta wax wàcc ngeen, ndax jëf moom ci la seen maam nekkoon rek ba lu mu am sëñ Touba mu amee ko ci. Kon ñu ngi jàllale kàddu yi jëm ci sëñ maam Góor Diop mi nga xam ne moom la.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, nuyu bu jóge ci suñu xol, di ko jottali mbooleem kilifa yi teew ci jotaay bi ak mbooleem Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen xamal ne lii nga xam ne mooy liggéey bi ñu teg suñuy loxo te Yàlla rek tax, ak fas yéene liggéeyal Sëriñ Moxtaar Mbay, noo ngi koy seedeel képp koo xam ne képp jullit nga, nu bokk ko ànd te rafetal ko ba lépp loo xam ne lii njariñ la lu ciy jóge, mbooleem kuy jullit nga am ci sa wàll incha allah. Di jiitu ci nuyoo bi, noo ngi ciy jiital xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak mbooleem jullit yépp. Noo ngi nuyu képp koo xam ne kii teew nga fi, li ko dale ci ñi ci mag ba ñi ciy ndaw, ñi ciy kilifa ak ñëpp, muy kilifaay diine yi ak kilifaay aada yi, ñi nga xam ne ñi teew nañ ci sunu biir. Noo ngi ciy jiital sous-préfet mi nga xam ne mii moo nu amalaloon jataay ba boolenu ak ndaw yi ne ci dëkk bi, di chef de service yi nga xam ne dañoo ŋànk dëkk bi di fi liggéeyal askan wi, la ko tàmbalee ci gendarmerie nga xam ne mooy kaaraange dëkk bi, dem ba ci service d'hygiène bi nga xam ne bii moom it day saytu wér-gu-yaramu nit ñi, ñëw ba ci sapeur pompier yi nga xam ne yii teew nañ ñëpp ci jataay bi, ñoom mboole seen ñii ma tudd ñëpp teew nañ ci jataay bi, ak mbooleem koo xam ne kii circulaire ba mu defoon ni egsi na ci yow, kenn ku ne def nga ca kem kàttan na nga ko mane. Noo ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm. Ah, li nga xam ne mooy waxtaan yi nag, xam naa man Mor Badiane Tine am na lool jot na caa sori, ndax bu fekkoon administration dañu fee teew, li nga xam ne mooy yittee dëkk bi moom, ku dëkk ci dëkk bi am bari na ci loo xam, moo xam ñu wax la ko, moo xam ñàkk la ko wax. Ndax suñu poste de santé bi moom lu nu ñor la, moom télé bi ñor nañu, waaye poste de santé bi dañ ko tàmbali ba noppi te yëggut, te mu def 5 at mbaa 4 at ak genn wàll yoo xam ne yii dañoo wax ne ci 6 weer lañ koy ubbi te ubbiwuñu ko ci. Te loolu yi wax dëgg Yàlla ba tey jii noo ngi koy xaar. Saa bu ñu ci waxee nag lañ ñu waxan dañuy topp ko ba rek du mujj fenn, te loolee buñ sañan mu deñ. Lii ran-ran bii nga xam ne mooy bi jógee Ndindi ñëw jaar Kéré Mbay dem Kéré Ndaw, moom dafa dem ba oto yi jaaratuñ ci, saret yi jaaratuñ ci, te am nañu yéene ñu talil nu ko, wax nañ ko, waxaat nañ ko. Sunu saña nit ñi nga xam ne seen loxo joti na ca kaw, ñu jàppale nu ci eggale sunu mébét mii ca kaw ba ña ci war a jot jot ci. Ndax kat wax dëgg foo xam ne fii lycée bi mu ngeek 1300 wala 1400 élèves, élémentaire bi nekk 1400 1200 élèves, franco arabe bi nekk 400 élèves, Kéré Ndaw dikk bokk nu bokk benn yoon bi moom it mu am 800 élèves, mu loolu war a doon 3000 élèves yoo xam ne yi tegal na lu bari. Nun bu nu sañan nag te bët bu set bu école de ñu am bis boo xam ne bi dañoo amalam njàng ci gox bi, élèves yi di jàngi, 95% bi yëpp Touba la ñuy jógee jaar ci biir Kéré Mbay. Te bu nu sañan it wax dëgg yoonu suuf bi, ndax fi mu ne nii ku jaar ci dëkk bi xam nga ne yoon yi moom yàqu na, da ngay jaar foo xam rek ba mën a dem, waaye yoon amatuñ ko. Ah, li ciy dolliku mooy li nga xam ne mooy kaaraange dëkk bi moom sant nañ bu baax brigade bi ak yeneen brigade yi nga xam ne yi wallu si nañ ko ci liggéey bi, sant nañ leen ci bu baax. Teewaay bi rafet na lool, kawe na suñu jort. Waa service d'hygiène ñëw nañ ni ñu war a ñëwee, waa sapeur yi ñëw nañ ni ñu war a ñëwee. Man daal li nga xam ne moom laa doon wax sëriñ bi, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Mbooleem ku fi teewit ci jataay bi sant nañ la bu baax, ndax it wax dëgg Yàlla def ngeen di leen war. Woote nañ, woo nañ leen, wuy si ngeen nu, amuñu seen ak pay, sant nañ leen. Loolu daal laa noonu laa ci ak tabal ci kàddu. Wasalaam.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Góor Diop nga xam ne mooy chef du village dëkk bi, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jërëjëfal, di la ñaanal tawféex ci coono yi métti yi nga xam ne yaa ngi koy jàngoonteel ci dëkk bi, ndax dëkk bi xam ngeen ne jamono yi neexut a jiite ndax Touba da koo dëgmal. Waaye nag koo xam ne démb lañ la faloon, maanaam tey door a ñëw, bu tey ñëwee war naa yomb, ndax dafa maa nettali lu doy waar ma bëgg koo jàllale. Dafa ma ne bi mu gënee nekk xale dafa feebaran feebar bu metti ba ay bokkam jàppoon ne dafa war a génn àdduna. Waaye sëñ Njaga Asu Mbay mi toog xalifa ñëw seetsi ko ne ko maam góor dara du la laal, da ngay wér, ndax daa am liggéey boo xam ne dañ ko war a ànd ca kanam. Kon tey li sëriñ bi waxoon léegi ne sëñ
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa xaadimal Mustafa, di delloo njukkal sunu jàmbaar ju tedd ja muy Cheikh Muxtaar Mbay moom Keere Mbay moom Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Liñ fi jàng ci alquranul karim, jàng ko fi ci xasida, sunu borom jotale ko ci yool bi ak mboolem ñam fa fekk ak mboolem ña ko fay fekk. Di yëkkate kàddu ci ndigalal Cheikh Abdoulahi Mbay Keere ak mboolem njabootuk Cheikh Abdoulahi Mbay Keere gépp. Njabootuk Sëriñ Maxtaar gépp nag benn lan, waaye nag da cee am loo xam ne it ak rafetal laak ak baaxal, waaye bu kenn waxee ci njaboot gi rek yóbbaale na ñëpp. Waaye nag àdduna da di kenn ku nekk lam boole nga ñamal ko ca dina tax xelam dal, loolu rek tax sëñ bi di ko def. Sëriñ Abdoulahi Mbay Keere mii nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Abdoulahi Mbay Keere mi ngi jottali ay cantam ci Sëriñ Njaga Assu mi nga xam ne mooy xalifaab Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, ci melokaan wi nga xam ne mel na ko doon gi mu doon Sëriñ Maxtaar. Nee na mi ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam lool, wéral ko ba li nga xam ne yéene woon na ko Yàlla àggale ko. Nee na di ko noonu la koy ñaanale nag njabooti Sëriñ Maxtaar Mbay Keere gépp, muy sëñ Njaga Awa Mbay ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Cheikhouna mii di rakkam, boolem juróomi kuréel buntu Sëriñ Maxtaar Mbay Keere yépp. Nee na kenn ku nekk mi ngi lay jox wàccuwaay wi la suñu borom jox, te nee na kenn ku nekk la la suñu borom dénk ma ngi la koy yéene tey ñaan Yàlla ñoŋal ko ba kenn mënu koo yàq. Te it nee na loolu ci xolam la ko tibbe, cim xelam la koy waxe. Xaj na nim nu ko waxe woon mënuñu ko nee waxe ndax sunu matadi, ndax lu nekk ci ñun moo ko ci def, ndax nit bu fekkee ne moo la dalal baa ba xëy ne la bàyyil, war ngaa xam ci moom dara. Waaye nag liñ koy xam-xam ñoo ko réere, ndax nit di nga ko xam waaye di nga ko réere, ndax nit lu mu la jàngal jàngal dina am loo xam ne dina la ko dencal, ndax lan ëllëg boo bëggee jaar feneen mu wan la ko teg la ci yoon. Du caage nag wanuk yàq la, waaye wan la ak rek la. Nee na it mi ngi sant mboolem taalibe Sëriñ Maxtaar yépp, di xam ne yow mi nga xam ne yaay Sëriñ Njaga Asu, lépp loo xam ne digle nga ko suba ba ngoon, nee na mi ngi fas yéene xeeñtu ndigal loola, ndax Sëriñ Maxtaar rek lay saytu. Nee na Sëriñ Maxtaar Mbay Keere moomee ngërëmam lay sàkku, te képp ku fi nekkal Sëriñ Maxtaar defe na ne bu sàkkoo ci yow ngërëm dina am ngërëmal Sëriñ Maxtaar. Nee na moo tax mi ngi jëfe say ndigal, di wattandiku say tere, toog di taatan saa su ne. Beneen ba ca dolli ko waat nag, mu ne mi ngi ñaan mbooleem ñi dëkk ci dëkk bii ñu maase ñaanal Sëriñ Njaga Asu Mbay mu yàgg fi ak mbooleem njabootu Sëriñ Maxtaar gépp ak taalibe yépp, ba li ñu yéene liggéey ci dëkk bii sunu borom àggale ko fu kawe njort. Li ñuy wax nag ne nanu fas yéene doon taalibeeb sëriñ bi bu amal njariñ sëriñ bi, bañ a doon taalibeeb sëriñ bi buy indil jafe-jafe sëriñ bi. Dañ ne sëriñ boo mën a gis ñetti taalibe rek la am: taalibe bi ko sëñ Tuubaa faye, ak taalibe bi ko sëñ Tuubaa gëne, ak taalibe bi ko sëñ Tuubaa nattoo. Faw sëriñ bi nag téye yépp. Taalibe bi la sëriñ Tuubaa faye, sëriñ bu ne ci yéen am na ci taalibe boo xam ne boo xëyee defal sab sëriñ 10 mu geesu mu defal la 10, kooku kon sëñ Tuubaa fayee na la sab taalibe. Boo xëyee defal sëñ Tuubaa 10 mu yëkkati 10 ya jox la. Am na ci taalibe boo xam ne boo defalee sab sëriñ 10 mu xëy defal la 200, kooku sëñ bee la ko gëne, sëñ Tuubaa la ko gëne, kooku mooy taalibe bi la sëriñ Tuubaa gëne. Am na taalibe boo xam ne sëriñ Tuubaa la ko nattoo, boo diglee du def, boo teree du ba, kooku nag da nga ko war a muñe ñaari taalibe ya jiitu. Ndax nit bu fekkoon ne mel na nam war a mel, sëriñ bi di jot ci moom ba di ko defal. Ñàkk a mënal boppam dara moo tax mu dékk ay loxoom sëriñ bi.
Dékk gi mu dékk loxoom sëriñ bi nag la koy wundu te di ko defar mooy aw ci ndigali sëriñ bi di wattandi koy tereem. Aw ci ndigali sëriñ bi nag, sëriñ Abdou Mbaye Kéré da koy wax ni moom mii, moom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré, dane na ñuy jëfe ndigali di wattandiku tere yi, na ñuy liggéey te wattandiku yàq. As gor nag bu dee liggéey te du yàq, sun borom mën na koo dimbali. As gor nay liggéey tey jaamu Yàlla tey wattandiku yàq. Lu la waaye mën a wax lu dul lii dalay nax. Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré mi moomoon dëkk bi, liggéey ak jaamu Yàlla la su ko xamee. Xamuñu ko ci tappale, xamuñu ko ci wuruj, xamuñu ci waxtu du dëgg, xamuñu ko ci lenn lu dul siraatal mustaqim. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Maxtaar, li nu war mooy sax ci ndigali sun boroom di wattandiku tere. Nan fexe ba lépp luy lu baax, nan fexe bu lu ko kenn dàq, lépp lu dib safaan, nan fexe bu nu ci kenn dégg. Amaana nag xaj na loola sax amut, waaye nag waxay indi wax rek. Xaj na nit ku nekk léeg-léeg da nga koy wax la ca kanam ngir dina wattandiku caa àgg. Waaye nag mbooleem njabootu Sëriñ Maxtaar gi, sëriñ bi nee na woyofal nañ yëfi toy, ndax bëriwaa na lu xunjur yoo xam ne doo ci dégg mbooleem njabootu Sëriñ Maxtaar. Loola nag lu Sëriñ Maxtaar fàggul boppam la. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne moom la àndal liggéey Sëriñ Maxtaar bii, nga xam ne bi ko sëriñ bi tegee ci loxoom it, Yàlla dogal na ànd nañ ko ak moom di ko defee nam ko bëgg. Nee na ñi ngi sant ñëpp. Nee na cantu dëkk bi nag, bu mënoon a tudd dëkk bu ne, dëkk bi kër gu ne mu jaar ci turam, jaar ci santam, nee na noonu la koy def, ndax xam na ne lépp lu muy def moog waa dëkk bee ko ànd. Dëkkub Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré bii nag, Sëriñ Maxtaar a ko ñagal boppam, sàmmal ko boppam. Na ci sunum xel dal bu baax, lépp dina baax insha Allah rabbi. Yàlla nanu Yàlla saxal ci jàmm gu ànd ak jaamu Yàlla. Nam na ne jàmm ak jaamu Yàlla nit a koy wutal boppam, jàmm nit a koy sàkku, jaamu Yàlla nit a koy sàkku ba am ak jën. Kon nag jaamu ak jaamu Yàlla nit a koy sàkkul boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw Mbay, kàddu yi leer na, rafet na, macha Allah. Heure bee xat rek ndekkoon dina gën a neex. Jërëjëf, da ngeen a baax te gore rek. Waaw, waaye loolee moom la fi seen maam ji nekkee woon, muy sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré bi ko sëñ Touba sancloo dëkk bi, dafee toog jàppum njàmburam, di jaamu Yàlla, di liggéey Sëriñ Touba. Ku ñëw mu dimbali la. Am na seex bu mag boo xam ne mu nga ak leetarab sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Nee na ba ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré seexalee ab leetar, ba ko sëñ Touba seexalee ab leetar la ko bind, ne ko leetar bi demal jox ko sëñ Matar. Ba mu ñëwee sëñ Matar, ba mu leereel, ba mu liiree leetar ba, dana ko sëñ Touba nee na naa la jox dund boo dunde ren ba déwén, ndax nga mën a sañcub dëkk. Keroog 20 giléem la ko sëfal ci dugub. Leetar boobu ba tey mu ngi fii. Kon mbay yaaram yow, yéen ci lool rek lañ leen xam, mooy toog jàpp seen ak njàmbur tey dimbalee. Ah, Cheikh Abdou mi nga xam ne tey moo war a jël kàddu gi nii, mbay liñ la dénk rafetal nga ko lool. Waaye itam lii nga wax ci sëñ Njaga doyloo gi, soo ko waxan tey tey rek dañ naan daa nig ban def ko porte-parole wala daa nig bañ fal ko ci dëkk bi mu door a gërëm. Waaye kenn fàtteegul wax ju rëy ji nga waxan ci sëñ Njaga Mbay Kéré mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bii. Wax ju rëy ji nga fi waxan ci moom yàggut, ne képp koo xam ne kuy wut nit ku baax, jàppal sëñ Njaga Mbay.
Nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp.
Nee na di ci jiital sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifaab sëriñ Tuuba bii fi nekk, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Nee na di ci teg sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifaab sëriñ Mouhamadou Fadal Mbàkke, di sëriñub sëñ Njaga Asu Mbay mii fi nekk tey. Yal na fi yàgg te wér. Ah, sëriñ bi nee na dafa am kilifa gu fi ñëw léegi, muy sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Moustapha Basiiru, mu ngi ci jitaay bi. Jërëjëf Mbàkke, dalal, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la dalal. Nee na mu ngi ci teg sëriñ Njaga Asu Mbay mi nga xam ne mooy xalifaab sëñ Moxtaar Mbay Kéré ak njaboot gi yépp. Nee na di ci teg sëriñ Moustapha Mbàkke mii fi teew léegi ak sëriñ Abo mii nga xam ne moo fi teew, teewal fi sëriñ njabootuk sëñ Abdoulahi Mbay, sëñ Abdoulahi Mbàkke gépp, muy sëñ Abdou borom dër bi.
Nee na mu ngi nuyu Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo fi teewal njabootuk Serigne Madju Ndiaye ak njabootuk waa Mayel gépp. Neen di sant seen mbokkum jullit muy sëñ Cheikh Baye Niass, muy sëñ Cheikh Sarr, Serigne Cheikh Pape Sarr moom Baye Niass jóge Kaolack ba fii ngir jëmmam ji rek. Nee na mu ngi gërëm Serigne Jaga Awa Mbay mi nga xam ne mooy seen jëwriñ di jëwriñi sëriñ bi. Nee na mu ngi koy sant moom itam bu baax. Nee na di ñuyu Serigne Bassirou Mbay ak njaboot gi mu àndal di njabootu Serigne Thierno Mbay gépp. Nee na di nuyu sëñ Cheikhouna Mbay ak njaboot sëñ Cheikh Mbay gépp. Nee na sëriñ bi nag da ko joxalan ndigalal sant ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Nee na muy ku mel ni préfet bi. Nee na sëriñ bi sant na ko bu baax. Nee na ci ubbi gi mu ko ubbil ay buntam ak yitt gi mu def ci ay mbiram. Dina xam ne lépp lu ko sëriñ bi wax rek da cay daal di taxaw ca saasa. Waaw, kon sëriñ bi nee na mu ngi ñaan ci yonent Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa faj ay aajoom. Nee na mu ngi sant Abdou Lahad Ka di meeru Touba. Nee na ku ubbil buntam sëriñ bi la, ku koy déglu la, kuy laat ay yitteem la fu mu toll. Te mbooleem lu ñu sàkk woon ci moom ci màggal gi lépp matal na ko, te defe na ko noo xam ne kawe na njortu. Nee na Sëriñ Touba mi muy liggéeyal mu ngi ñaan Yàlla sëriñ bi dolli ko xiiwal ak kàttan gum ko liggéeyale te mu am ngërëmam. Nee na mu ngi sant itam commissaire Faye, moom xam na ne ci kër gi la bokk. Nee na am pëseef lool, guddi ak bëccëg lépp lu mu yëngu rek mu ngi ko ànd ak moom. Nee na mu ngi koy ñaanal Sëriñ Touba dolli ko wér ak xéewal. Nee na mu ngi sant yam gendarmerie, seen taxawaay rafet na. Nee na commandant bi bi muy ñëw démb nee na ndindi leen daje ci poste bi, fekk woowoon na ko ne Kéré Mbay gii la jëm si. Nee na fekk Cheikh Bachiru Mbàkke porte-parole yoonu murit woolu woon ko, te fekk na booba sëriñ bi da koo soxla woon te faw mu gis ko moom yi door a dem. Nee na Yàlla dogal mu dajeeg moom foofee, mu ne ko duma la mën a xaar ndax sëriñ bi damaa woo, waaye foofee ci poste ba fa lañ tënke lépp. Nee na sant nañ ko bu baax, liggéey bi rafet na, sell na. Ndaw yi mu fi yebal itam nee na ndaw yu mat ndaw lan, sawar nañu te it xeren nañ ci li ñuy def te ànd na akub dëggu. Yàlla na leen Yàlla dimbali. Sapeur pompier yi itam sant nañu leen, dañ di ay jëmm yoo xaaye nee na faw ñu leen di yittewoo. Sëriñ bi nee na sapeur pompier seenu métier menn métier gënu ko muy dimbale. Nee na ndimbal ku dul Yàlla soxla nga ko. Nee na yal na leen Yàlla dimbali. Nee na waa service d'hygiène itam Nee na nañ leen ko waxee woon, defee nañ ko noonu. Nee na ñu ngi leen di sant bu baax ci kàddug sëriñ bi, di leen gërëm. Nee na daa am wóllëre wu baax wu yàgg, sëñ Amar Sarr, di dëkkandoo, di mbokk, di mbokkum waa Kéré itam, sëtub sëñ Balla Badiane. Nee na mu ngi ci jitaay bi toog. Nee na mu ngi koy bégg bu baax. Nee na sëriñ bi joxoon na ko ndigal ngir ñu sant ko waa Mayel. Kon sëñ Fallou kat, cant gi sëñ bi yónnee woon mu ngi noonu. Nee na Yàlla da leen a boole ci bokk. Nee na ñu dajewaat ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba boolewaat leen, wëlbatiku boolewaat leen, andi leen ci penku Touba. Nee na kóllëre googi, nee na gis na ni ngeen ko sàmme ak ni ngeen ko jàppe. Nee na sedd na xolam lool. Nee na sëriñ bi mu ngi sant itam waa Surang Njaay, ndax Surang rek mooy Kéré rek. Nee na ay taalube fa nekk, nekk fa ci ndigal. Sëñ bi nee na mu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax. Nee di sant Ndindi gi nga xam ne nee day kër sëñ Fàllu, ne te sëñ Fàllu di léppam, di yaakaaram tey, di yaakaaram ëllëg. Nee na mu dëkk ak ñoom dëkk gu rafet. Nee na sëriñ bi nee na mu ngi sant waa Ndindi, di leen gërëm. Nee na di sant itam waa Kéré Ndaw, ndax ñoom itam suñ borom moo leen boole, te boole ga rafetal nañ ko lool, jàpp nañ ko, ñu ngi koy dox saa su ne. Sëñ bi nee na gis na ko, jàpp na ko, bég na ci lool. Nee na mu ngi leen di ñaanal ndimbalal suñ borom. Nee na ñii ñuy wooye ay sancaan, nee te Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba rek andi leen fi. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu ci coono yi. Nee na bu amoon lu ko gënal day, kenn ci moom du ko am lu ko metti ci dëkk bi, ndax sëñ Touba boole gim leen boole ab dëkk. Nee na lu mu nangu la, te fas na yéene te liggéey bi muy liggéey Sëriñ Touba mu ànd kook ñoom ni mu ko àndeek waa dëkk bi. Nee na bu lool jàllee nag, nee na sëriñ bi nee na mu ngi wëlbatiku di jottali ndigalal sëriñ bi ci taalibe yi. Taalibe yi nga xam ne Yàlla, yonent bi, Sëriñ Touba moo ñu boole. Sëriñ bi nee na jënduñu taalibe yi, jàpp ñu leen ci tooli xare, gënuñu leen itam, ëpp ñu leen xam-xam. Nee na Sëriñ Touba rek lañu toppee. Sëriñ bi nee na ngalla waa Mbayeen ñii sëti sëñ Matar, na ngeen jàpp taalibe yi te sagal leen, suturaal leen, bu leen leen nax, bu leen leen wor, bu leen leen won seen bopp. Nee na na ngeen leen won Yàlla, yonante bi, Sëriñ Touba. Nee na ndax ñun ak taalibe yi ay jaami Yàlla lañu. Amu ci benn sëriñ boo xaye loo kawe kawe amoo ay jaam. Jaam Yàlla rekk ko am. Ay taalibe nga am, te taalibe nit la nag ni yow. Nee na boo waxee dëgg mu xam ko. Nee na boo waxee lu dul dëgg it, bu ko weddi wut it, dalaa gëm ba ko, da gën ba ko ca rek, waaye xam na ne du dëgg. Te itam nee na nit topp la ngir Yàlla, nga di ko wor wala nga di ko nax wala nga di ko gëmloo leneen lu dul suñu boroom. Nee na tooñ nga Yàlla, ndax yaa jaamam bii dalaa topp ngir Yàlla, nga won ko leneen lu dul Yàlla, wala nga gëmloo ko leneen lu dul Yàlla.
Nee na tooñ nga ko moom mi nga xam ne ab taalibe la, jàpp ne Yàlla dong nga feese, ndeke fekk nay pexe dong nga lal. Te nan xam ne nag ay pexe mën nañ koo réyle fii lool, alal manees na ko fee barile lool, ay doom noonu. Waaye Yàlla waxan nanu ne bisa ngi ñëw boo xaaye alal ak doom ak ne nee na yani demee yépp ki pexeek, nee na du fa jariñ dara. Nee na xol bu set, jaamu Yàlla gu wér, ànd ak ndimbalul suñ boroom, nee na moo fay jariñ. Moo tax nee na lanu sunu maam bàyyiloon muy jaamu Yàlla, loo am mu doy la, dunde saw ñaq, fas yéene di lekk lu dagan, bàyyi lu xaraam. Loolee suñu maam nekkoon ba ñu am ci lii, nee na ngal la nañ ci wey mbay. Waaye nee na topp àdduna rek, di dem rek ba fàtte suñu boroom, wala sax topp àdduna gënal la topp suñu boroom, wala koomum àdduna mbaa daraja wala tur jaral la nga ñàggi ñagub suñu boroom, nee na dara jaru ko. Nee na ku ko defit, nee na danga ko réccu. Muy sëriñ, muy taalibe, kenn ku nekk ci ñun da nga dajeek suñu boroom ba wéet ak moom, ba yaakaar ne yow dong la Yàlla suñu boroom sàkk. Nee na su boobaa nag ñi nekk ci sa ginnaaw naa la amoo moroom, yaay boroom baax, sañ nga lii, man nga lii, nee doo ca gis kenn. Ndax su boobaa kenn ku ne ci ñoom dana am lu ko doy sëkk sëkk. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne deesut boot kenn di yóbbu àjjana, defal nga def, bàyyil nga ba. Nee na foofu la ñuy jaar ak ñépp. Nee na nit nag nee na bu lànkee def ndigali suñu boroom, te lu suñu boroom tere mu ne ca, nee na amul ku ko tax a mën a mucc. Sëriñ bi mu ne nañuy wax taalibe yi dëgg, Yàlla kenn la, ñun ñépp ay jaamam lañu. Nee na gis nga baatub xalifa suñu boroom, nee na boo demee ca Alxuraan lu mu waxoon Daawuda, def naa la nga nekk xalifa ci kaw suuf. Waaye lu mu ca teg, gis nga boo toppee bànneexi àdduna yii, yow Daawuda, ak neexal yii la nit ñi neexal ak yu neex yii, ba mooy yoonu Yàlla wii, nee na damay rëq sa ndigg yoo yonent Yàlla Daawuda. Nee na ñun ñii nag kuñ fi woowee xalifa, nee na nit dong nga la koo tudde. Nee na kee nag ak xalifaam Yàllaa ko digal, te teewul nee na ko, nee na boo wàccee yoon wi, nee na ma duma la. Nee na li ñuy jànge ci loolu yi, nee na ñun ñi ñuy wooyee sëriñ, ñun ñi ñuy wooyee sëriñ ak i njiit, nee na ñun la suñ borom di waxal, ndax ab yonent du mooy, nee du wàcc yoonu Yàlla. Nee na njàngale moomu leen war a jële ci xisaab Daawuda, yonent Yàlla Daawuda boobu. Yéen taalibe yi itam, nee na na ngeen neex a digal nag. Nee na xàmmee ki leen di wax dëgg ak ki leen di jaay ak ki leen di nax. Nee na Sëriñ Tuubaa miñ bokk yaakaar, nee na naxut kenn ci ñun. Nga ne moom nga yaakaar, Te ba pare nag bëgguñu leen nax, ndax taalibe yi léeg-léeg dañuy bëgguñu leen di nax. Nee na ku mel ni man di la digloo xaaye, nee na gisoo sax moom sëriñ ba am ko. Nee lu mu wax lépp ci liggéey bu maamam liggéey la ko aj. Nee na te kenn ku ne ci ñoom xam na ne barsàq nee sa jëf nga fay dunde. Nee na maamam kat boppam la doon jëfal. Nee na gis nga ñi topp Sëñ Tuubaa, nee na seen bopp lañ doon liggéeyal. Nee na lañ fa am muy barke mu rogalaat ba agsi ci ñun, buñ ci jàppee jaamu ji wuñu Yàlla. Nee na nekk fii di taxawaalu, di dajaley mbooloo, di wuti nit, nee na ku ci faatu da ngay perte. Nee na Yàlla ragalut kenn te moom moom ñépp. Nee na li mu wax nag, nee na li Yàlla wax kenn mënta te Yàlla def ko. Nee dafa am mbokkam muy wax ne wax génn ca, nee na nit a koy def, nee na waaye Yàlla moom du ko def. Am te kon nit bàyyi la waxoon te loolu kon du am. Nee na ñi ko liggéey liggéey bu rëy ba mu gërëm leen. Nee na ñoo ko gën a ragal, gën a jub, dàq koo jaam. Nee na kon taalibe yi, nee na dellu leen ca mbindam Sëriñ Tuubaa ma, ngeen yëri ko, wala ngeen seet sëriñ bu ko xam mu wax leen ko, ngeen tege ca yoon wa. Waaye diine kat akuk taalibe nee na dee su ko teg ci defe naa nag ak yaakaar naa. Nee na ci xam-xam bu leer lay tegee. Nee na Sëriñ Tuubaa lii mu fi def, nee na rëddu ko ci làmbatu de, nee na rëccu rëddu ko ciy defoo, nee na ci Alxuraan ak sunna la ko teg. Nee na tey nag réew mi moom dafa yàqu. Nee na ñépp a ngi woote xamle Yàlla ak àggale la ci suñ boroom ak fii la mbir mi nekk ak. Nee na Yàlla kenn moomu ko. Nee na ay mbiram fépp la ko wàcce, foo ko sàkkoo te nam ko waxe, nee na amee ko noona. Nee na boo demoon ba ca Kaaba ga wala nga dem ci xëbru Sëriñ Tuubaa bii te na ko Yàlla diglee defe woo ko ni, waxe woo ko ni, nee na doo am Yàlla de. Nee na kon bu ñu nax suñ bopp, waaye nag bu nangu ko nuy nax. Sëriñ Tuubaa mbindam mu bari mii, nee na di ko raay ak di ko yéemu taxul woon mu bind ko. Nee na xam ne ñun ñii dinañ ñëw di murit, bëgg ko, gëm ko. Nee na mu won yoon wi jaar, nee na ba mën a agsi ci ñoom. Nee na nañu xam ne àdduna ji ñu ne, nee na man nga fee bokk ak jitaay ku ne, waaye ëllëg nee na koo bokkalul ay jëf, nee na du ngeen bokkub jitaay de. Nee na sëriñ bi nag bu fekkee ne ay jëfam ak i waxam day sell, day lu sell di lu set, nee na yoon ak say jëf ay say wax di lu juunu, nga yaakaar ne ëllëg yaa ak Sëriñ Tuubaa yi nay bokkub jitaay, nee na dangaa nax sa bopp, ndax Yàlla du jaawale de. Loolu lii la sëriñ bi waxoon ne nañ ko fàttali taalibe yi ak bokk yi te soññaat leen ci nañu def jaamu Yàlla mu yitte te moytu iñaanante akuk noonoo. Nee na nañu farlu ci julli juróom. Nee na tey moytu yeexa waxtu julli. Nee na ci lu dul ngànt. Sëriñ bi nee na képp koo xaaye sa dund gi sànq nga ko ci lu dul Alxuraan ak sunna, nee na la nga bëgg doo ko am moom.
Xawma tey jii de, waaye ëllëg la nga bëgg doo ko am. Sëriñ bi nee na nañuy suturaal dente suñuy ayib, tey moytu wuññuwante ay ayib, di xotti suturaas jàmbur, di ko waxal ay ñaawteef, ne te jubluwoo ci dara nag lu dul yàq ko. Nee na nañu moytu werante ak xastante ak wax ju ñaaw. Mu teg ca ne nañuy taqoog ndigali Sëriñ Tuubaa yi ci sunug jige ak ci sunug sori. Kenn ku nekk ci ñun na wut kilifa gu jub di ko roy, gu nangoo topp Yàlla te lay xëcc di la jëmale ci Yàlla. Nee na mu ne yéen ndaw ñi, na ngeen farlu ci sàkku xam-xam te jublu na xam-xam boobee nag ngeen jublu ci jëmmi suñ borom rek. Nee na bu dee ñun sëriñ si nag, nañu xam sàkku xam-xam te moytuyee jublu yi muy bëgg a wax. Nee na puukare, ami àddiya, ami taalibe ak ya ko nuru. Nee na ku sàkku xam-xam ngir lii, nee na sa jëf suñ borom du ko nangu. Te moytu ñiy wax ne am njàng daal amu solo. Nee na suñ borom wàcce Alxuraan, nee na wax caa wax ba waxu toll ni kaamil. Sëriñ Tuubaa ñii naa ay nangami ton la bind. Nee na jëf ju réy jooj yépp nga taxañ ko teg fee daan am njàng amu solo. Te bu wëlbati ku ko def loolee nga ne moom nga gëm. Nee na nañuy jëfandikoo suñuy xel. Nee na tey wattu yenn yi. Nee na bi ci des, Sëriñ Tuubaa wax ne fa inna murida saadiqa iza araada intifaaha yaxtaqidu fi seyxihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yaxtasillu amrahu yajtanibu nahyahu wa yuuxinu bi anna seyxahu laa yahmaruhu bi shay'in illa bi isnillahi tabaraka wa taala wa annahu laa yanhaahu an shay'in illa bi isnillahi tabaraka wa taala. Mu teg ce ne wa man kaana xaqiidatuhu hakasa fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axirati. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa li mu liggéey wëcc ko da koo teg ci aw yoon. Ndax murit dëgg, Sëriñ Tuubaa mu ne murit dëgg su nammee jariñu day fas ci xolam ne sëriñam bii moo tax dox digganteem ak suñu boroom, muy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te mu dëggal ci xolam moom taalibe ba sëriñ bi du ko digal dara lu dul lu jóge ci Yàlla ak yonent bi, du ko tere lu dul lu Yàlla ak yonent bi tere. Nee na murit bu fase nii ak muritam, kookee mooy ki nga xam ne dina jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Mu tegaat ca ne wa kullu sayxin yaamuru aw yanha bi xayri isnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi salaatu wa salaam wa yaamuru min jihaadi nafsihi wa aw yanha min jihaatiha fa daalun mudillu. Nee na Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Sëriñ Tuubaa nee na bépp sëriñ buy digle wala muy tere teg ko ci teeyu bakkanam, li muy digle moom lijjantiwut Yàllaa ko digle, wala li muy tere lijjantiwut ndax suñ boroom a ko tere. Ne jël lu dul di tere, digle beeg tere bi ci bakkanam dong la koy teg. Nee na sëriñ bu réer a ngi noonu yi, nee na yéemut ca réer da caa dolli nag di réerale. Nee na kon nag Sëriñ Tuuba won nanu yoon, wax nanu dégg, bind na bàyyi fi. Ku bëggut a xam nag wala ku xamul laajul ku xam, nee na kenn du xam aw layam. Waaye kon ngal la ñun, nee na bu ñu yem ci di raayoo sëñ bi, nee nan xam li mu bëgg, nee na ñu di ko jëfe. Sëriñ bi nee na murit gii nag li ko yàq ku xew gii, nee na bokk na ca nii laa yëge sëñ bi. Ni nga yëge sëñ bi nag, nit def ni sëñ bi bëggee ko gën, nde mooy yoon wa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërëjëf Mbay, yàgg lool te wér. Jërëjëf. Nee na sëriñ bi nee na kon ñu tàllal loxo yi. Waaye nee na nag balaa digle tàllal loxo yi, nee na lañ laaj sëñ Jaga aw mi nga xam ne mooy kilifa ak jitaay bi. Bi nee na ñëpp tàllal, sëñ bi ñaan ñu teew koy déwén yu baree bare.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.